Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu tàmbalee suñu xibaar tàggat yaram ak football, wax ci préparation équipe nationale du Sénégal pour CAN Cameroun 2021. Gaynde Sénégal yi nag ñu ngi fëlee ci Cameroun depuis barki démb. Démb nag la ñu amal seen première séance d'entraînement ci ngoon ci ay diiru 17 heures. Daanaka groupe bi constitué woon na 20 joueurs ak itam ay joueurs yoo xam ne ñu ngi woon foofu ca séance bi, waaye nag entraîné nañu ndax ay blessures. Ràññee nañ ci ku mel ni Ismaïla Sarr ak i ñoom Nampalys Mendy. Préparation bi nag xaw naa jafe tuuti, ndaxte ci biir 29 joueurs yi nga xam ne Aliou Cissé jëloon na leen, am na si juróom-ñeent ñoo xam ne daal ba fu ñuy wax ak yéen ni mënaguñu dugg ci terrain pour entraîner. Li ko waral nag, ñenn ñi dañoo am lii di feebaru mbas, waaye ñeneen ñi nag ay problème administratif la ñu am. Kii di Aliou Cissé nag, nga xam ne moom mooy sélectionneur bi, après entraînement bi nag jot na yëkkati ay kàddu yóbbale ko ci tas woy ki tas xibaar yi. Bu ñu ko dégloo bu baax a baax, kii di Aliou Cissé xam ne daal CAN bi ñu jëm daal nar naa bokk ci CAN yu gën a metti yu ñu mës a joué, waaye nag amuñu lenn lenn lu ñu ciy ragal wala lu ñu ciy tiit, ndax ñoom gëm nañ ni ci favori yi la ñu bokk te jàpp nañ bu baax a baax ni dinañ jouer seen rôle favori ba mu jeex tàkk. Boole ci ni moom xaw naa am expérience, ndax jot naa football ñaari CAN, waaye itam en tant que entraîneur, waaye itam joueurs yi am na si ñoo xam ne ñu ngi seen ñetteele wala ñeenteeli CAN. Mbokk yi, gannaaw Aliou Cissé ak équipe nationale la, ñu jàll ci championnat national professionnel Ligue 1 ak programme huitième journée bi nga xam ne tey ci àjjuma bi lay tàmbali. Tey nag fële ca stadium Alassane Djigo, bu 16h30 jotee, kii di Dakar Sacré-Cœur dina dalal kii di Guédiawaye FC. Ëllëg nag ci samedi bi, kii di AS Pikine moom mooy dalal CNEPS Excellence, toujours fële ca stade Alassane Djigo. Casa Sports dalal AS Douane, kii di Jaraaf de Dakar dalal Ndiambour, Mbour Petite Côte dalal Teungueth FC, Génération Foot dalal US Gorée, kii di Linguère de Saint-Louis moom itam dalal Diambars. Fàttali nag ni classement championnat bi, kii di Jaraaf de Dakar moo ko jiite ak 13 poñ, Casa Sports topp ci ak itam 33 poñ. Bu ñu wàccee suuf classement bi nag, Ndiambour moo fa ne ak 5 poñ, topp ci AS Pikine ak 6 poñ. Mbokk yi, di leen indiloon seen xibaar tàggat yaram, leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg teewlu ak programme Leral TV.